Jàllale li may jàllale réew mi ku tedd ki de moo waxoon ci bu ñuy soog a jóg xadda anqanil yow ma hubbul ahli wal watan. Dara gàllankooruma tey tey jamono ji ma nekk lu dul bëgg réew mi, sama waa bi ak sama waa réew. An darki ma li zawil anwaari wal fitan, ba muy soog a jóg la ko waxoon. Kon defe naa kooku bu ne waa jaxani bil xayri kulla layli maha nahaari wa taaba layli, waxaat ni waa jaxani bil bisri kulla yawmi wa kulla shahri wa aqudu qawmi. Dañu nangu mu guidé, dañu nangu mu guidé. Le bien de tous les jours, le bien de tous les nuits, le bien de tous les mois, instant yeeg, moment yeeg, suba yeeg, ngoon yeeg, temps yi yëpp, lu ci nekk da ngaa am bien, am mal. Le bien de tous les temps moom la ko Yàlla jox. Nee na looloo tax muy guider peuple. Mais bu ñu nangoo mu guider ñu, lan la ñuy def? Mooy xale yi ñëw nañ, nee nañu rupture parce que xale sax dañu ko tàmm, waaye jabar ak doom moom nekkatoo xale, ay lijaasa nekkatoo xale, te karam karam yi di feeñal sa yéene ba Yàlla ñëw ko dogalam, nekkatoo xale. Man maay animé rek di amusé wu ak ñoom, xam ne ay jàmbaar la ñu yoo xam ne jàmbaar ji fu ne jaare nañ ko fa. Waaye am na lu la may wax léegi lu am importance ci journée boo xamante ne bii dañuy balu àq. Xam naa ne ab jullit fu mu toog mu ngi tuub, ndax mën ngaa tooñ te yëgoo, mën ngaa tooñ yëgoo. Waaye bu nga nekkee sa waa réew yi itam, lu nekk di xew ci année yi weesu, yu nekk di xew te ñu la ciy tuddaale, ñu ca bari seen yëngu di ko waral, ña cay profité di ci profité. Gis day jot nga jéggulu waa réew ma, jéggulu waa réew mi ñëpp. Loolu moom xam naa ni sax ñu ngi ci Lamine da ko wax rek, waaye xam naa ni ñu ngi ci. Bala ngaa jéggalu doomu aadama bi nag, sa borom ngay njëkk a jéggalu. Waaye man dama leen di wax yoon bu gàtt, taxsiira, raccourcir laa leen di jox vers un développement durable dans 4 ans. Ndax ñu la qada Matlabul Fawzayni. Gis nga ñaar yooyu, bu ñu gànnaayoo ñaar yooyu, rupture bi daal di am. Waaye gis nga ñaar yooyu, bu ñu ko gànnaayoo, dinañ defe ne rupture am na te fekk doo am, parce que li fi nekkoon ak li ñu daan doxalee dañuy continuer te duñ ko tey. Loolu mooy problème. Rupture da ngay indi lu bees, li bees bi ñëpp xamaguñu ko, li valable. Dinaa interpellé sëriñ yëpp nag, ñu ndaw ñi laa wax de, waxuma sëriñ yu mag. Ku am 70 ans jëm kaw boole ma la ci. Képp koo xam ne moyen nga 70 ans, yaa ngi ci biir, moo xam Mbàkke nga sant, moo xam Buso, moo xam Fall wala Jenn wala Jóob wala Njaay wala Gajaga, ak noo mën a sant, yaa ngi ci biir. Sëriñ Muntaxa dafa wax ba noppi te dégguma kenn ku waxagul lu ci jëm. Ma bëgg a wax le président de la République et son premier ministre. Et bu ma juumul sax, dama naan bu ma tuddee premier ministre, maa ngi wax sëñ Abdou ci suba démb ak tey, ndax itam xam nga boo xasee bay nelaw moom rawaan yi di ñuy wëndeelu rek, Jomaay fii, Sonko fii, ñu di macc mango ñi. Waaw, gént la rek. Démb laa gis Sonko muy macc mango, tey ma ah si ah déet, moo gën seet dara ba pare buusu ko gën. Kooku nag moom dama ko yàgg a fan soxna mi xam ne ci dara. Génne laa xam, ku jëm fenn laa xam, du ma ci juum. Je suis extrêmement grave et dangereux. Su wet laajal Chirac bu doon dund, mbaa nga laaj Mobutu bu doon dund, mbaa nga laaj Bongo, mbaa nga laaj Bédié. Bédié ngeen baal ma nag, man ak cant laay def, bàkkuwuma, waaye dafa am fu ma jaar. Nee naa leen am na yoo xam ne kenn du ko bind, am na yoo xam ne ci man dëgg démb Njaay la ko xam, matul bi ma ko waxee léegi, matul 2 semaines. Soxna mi daa dar gémmiñ, man maa def lu kenn deful, jaar fu kenn jaar.
Ba noppi doon koo xam ne nag bu sama soxna fexe ba tëdd ci sama wet, bu ma lay gàdd booy doo ko déedéet. Lu man man rek ci la. Ah, man ñu ñëw di ko ñëw parce que bu fekkee damay def li nit ñi di def, di wax li ñuy wax, di doxee ni ñuy doxee, tey maa ngi ñëpp a yam. Fii nag mos naa koo wax ca Colobane, jigéen li ñu ko xamal mooy laaj dépense ak laaj bu bari. Jigéen ñenn ñi day marqué waxuma jigéen ñëpp, waaw, kon moom surtout sonal jigéen ñi. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy ay waay jigéen ñi noo am. Tey ci nu am borom lil xadati biidaan wa suudaan laa lil quluub wal abdaan lil xadati biidaan wa suudaan. Fii la ñuy nàmmaamal ba ñu weex ñi ñooy ñëw di ñu wax mooy kan moo ko wax te lu wax ya. Waaye suñu libéral yi ñëw ci pouvoir, bu ñu jëlee Matlabul Fawzayni ak Nahjul Qadaa muy seen ngànnaay, chef d'état Afrique yëpp dinañ jëblu ci ñoom. Man xaw ma ci, dama gëm laa wax, waxuma lu ma xam, lu ma gëm. La solution de tous les problèmes fii la nekk ci Sénégal. Te xanaa doo dem di koy yóbbu solution bi Tivaouane mbaa Mbuur mbaa Xombol mbaa Kaolack mbaa fenn. Non, non, ni mu demee nan ko ni nangoo. Daf ni Tuubaa li abdin muridin sadiqin lakum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat la wax. Loolu waxal bu taw te waxalu ko. Moo wax Yàlla ni ko Tuubaa gi na mel ni turandoo, mais gan Tuubaa mooy turandoo. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Moo wax Yàlla ni ko na mel ni turandoo. Ma bëgg leen a wax turandoo, mais turandoo mooy garab gi ëpp ci àjjana. Te àjjana lii rëy rëy, garab boobu branche bi ci nekk tiim na ak fu ci nekk, endroit bu nekk ci juróom ñetti àjjana yi, endroit bu ci nekk am na branche bu fa tiim. Mu ne na mel ni turandoo. Waa kon Tuubaa bi bu mel ni turandoo, te àdduna bi boo ko jëloon ni ko ñii ci benn àjjana rek, day mel ni pneu boo sànni ci biir géej, mbaa benn bateau bu ndaw boo sànni ci biir géej bi, noonu la cee toll. Kon léegi bu ne Yàlla jox na ko bien yëpp, moo tax mu jiite peuple bi. Wax dëgg Yàlla, lii dafa leer. Tey néewuñu tubaab yi li ñu yor baaxul, waxuñu loolu, waaye moom dafa yor li gën. Xanaa doo gis li gën? Ah, boo gisee li gën, wax dëgg Yàlla, demal ci li gën. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafza'un, faman arada al xayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Loolu la wax. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile de dernier recours et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi.
Waaw.
Aywa, xam nga waxee kenn.
Non, nekkuma place, maa ngi jowaate waat.
Ah, yi ñuy tuddee conférence de presse nag wala point de presse, wax dëgg Yàlla, fan yi moom xaw ma waajal ko, mënut a ñàkk, ndax li ma bëgg a wax bari na, te sujet bi mel na ni génn naa ko bu yàgg.